Sama xarit la, mënoon na jox cër bi ku nekk, mais dafa dëggal suñu xaritoo man ak moom. Def ma premier njëkkee Soumboulou, def ma chérim aussi, très gentil vraiment. Nekk nit boo xam ne dafay accueillir nit, waxtaanal la, kaf ak yow, réew ak yow. Su ma fi ñëwee seet si ko, du ma gis sax temps bi que mi ngi passé, dama fiy guddee ba damay ragal bu may ñibbee, tu vois. Samay doom bëgg ko ndaxte ni mu leen di accueillir la, tu vois. Nekk nit buy toppatoo jëkkëram, bëgg ñi ko wër ñëpp. Donc merci rek lañ ko mën a wax, di ko wax na gën a continuer cër bi moom. Vraiment kontaan naa si trop.
Muy digganteem ak Soumboulou, foofu la yëgoon ñu bëgg nga xuus si sa diggante ak Soumboulou.
Soumboulou dafa nekk nit boo xamante ne peut-être ñi ngi doon ñun ñëpp xamante nañ si milieu showbiz et tout ça, mais musuñu proche. Bu mu marié ak Xaas la ñu commencé gën a xamante. Vraiment mun nañ ne elle m'a agréablement surprise parce que nit bu douce la découvrir, nit bu gentil, nit bu mun a accueillir ay doomu aadama, nit bu mun a toppatoo doomu aadama, fonk nit yi, tu vois. Soo ñëwee fi doo bëgg ñibbi, da lay waxtaanal, dina kaf ak yow, dina reetaan ak yow. Xam nga da ngay sawaraat pour ñëw si këram. Te bu toogee gisu la, daf lay woo: foo nekk, ñëwal seet si ma. Surtout période bi nga xamante ne mi ngi nekkoon enceinte, mënul déplacé wu. Donc nit koo xamante ne daal dafa neex a bëgg, soo koy xam di ko bëgg, tu vois. Di nga ko gis ci écran bi mu neex la, mais soo ko xamee en tant que personne, da nga koy gën a bëgg.
Yaakaar naa ne wax ji rafet na. Ñu gis que ne Bijou ku romantique la. Mu gis couple bu romantique, ñu may ko fa njëkkee, day daal di gën a neex. Ñu koy laajte rek ak coow li li muy bari ginnaaw li ñu passé suñu ginnaaw, coow li nu mu bari, yan conseil nga doon faral di jox Soumboulou?
Moom xoolal, su ma koy woo sax bu dara amee, danaan ma: "T'inquiète pas ma chérie." Même boo ko woowee doo sentir ne coow am na, parce que parfois doo bëgg rek dara am nga woo nit ki commencé di si wax, mais mun nga ko woo ba coupé, du ñëw si coow li, tu vois. Boo ko messager tam doo gis mu ñëw si, doo gis mu plaindre jamais. Lenn lay gis, mi ngi si wetu jëkkëram, mi ngi koy défendre ak lu mun ci xew, jëkkëram la faral. Donc loolu dama koy wax rek na si continuer, parce que mariage boo xaritoowee sa jëkkër, xajaloo kenn seen diggante rek, dafay dem incha Allah. Surtout mu nekk ñaari nit yoo xamante ne bëggante nañ ba pare, tu vois. Donc lu tuuti rek dañuy dem. Moom daal lu mu nekk di def nii na si sax rek vraiment.
Moom référence la, ni muy def ba TCE moom di Bijou, nga xamante ne ñëpp dañ koy suivre à travers nu muy toppatoowee borom këram et tout. Ñu koy wax rek ban conseil lay jox étant célébrité ba pare mën koo gérer, ban conseil la am pour jox ko célébrité yi nga xam ne ñoo nekk ci néegu sëy?
Man je pense que couple bu nekk ak ay règles am, couple bu nekk ak nu muy fonctionner. Donc xaw ma nag am na benn conseil universel boo xamante ne dina marcher si ñëpp, mais juste communiquer ak ki ñu nekkal, sincère, xam nga, parce que sincérité si la lépp xaj. Bëgg nit ki ñuy sëyal aussi, c'est la base. Xaritoog moom, bañ a xajal kenn seen diggante. Pour man yooyu bu ngeen ko amee, après leneen lu ñëw di ngeen ko mun gérer. Mais couple, man pour man daal loolu base bi la. Après nag couple bu nekk dafa différent ak beneen bi, nit yi déjà dañu différent, donc couple yi encore plus. Ku nekk na xool li mu gëm moom ak li ko arrangé rek mu koy def.
Ñoo ngi lay jaajëfal. Waayam ci bés bi ñu koy wax rek moom mu wax Buri moom série bi Balla Gaye 2 champion. Waaw kay Buri, tey lan mooy lan nga yëg tey ci bés bi?
Contentement rek, bëgg rek laa yëg, macha Allah, kontaan naa bu baax a baax a baax. Boo toogee ba sa rakk uuf doomam di ko ngénte, doo am lu dul doo def lu dul bëgg rek ak kontaan. Maa ngi kontaan bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñu tuddee ko Maam Jaara, ñu xam ne yéen murit saadeex piir ngeen seen biir kër. Lan nga yëg ba nga déggee tur bi?
Kontaan rek, wax dëgg Yàlla, kontaan bu baax a baax. Dëgg Yàlla, lii moom ak cant la, tawféex la. Am doom tuddee ko soxna si moom tawféex la dëgg dëgg dëgg. Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal doom ji ak ay waajuram ñu am gudd fan, am wér gu yaram bu ànd ak sutura ak teraanga ci barke Maam Jaara.
Buri dem Màkka ñëw ba tey kenn déggu ko, kenn gisu ko, mu muuru toog jàpp njàmburam géré, xamul lu dul Balla Gaye. Loolu nan nga ko yëgee, nan nga sentir ba def loolu?
Ah, noonu la, xar day weesu mboto, xar day wee li olof naa xar day weesu mboto. Bu bëggee doon kuy, am na loo am boo ci tollee toll nga ko rek, boo ko dépassé tamit dépassé nga ko. Sant la rek, loolu tamit ak cant la, jagle la. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di ci sant sama sëriñ, waaw.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax.
Un mot pour Balla Gaye 2.
I love you, I love Balla Gaye 2, I love Habibi. Ah waaw, kontaan ci moom rek, di ko ñaanal rek mook borom këram ñu toog ba njaboot lool, macha Allah, ñu toog ba seen njaboot gi di leen teral. Maa ngi ko ñaanal.
Sama caméraman, jëlal ma sañse Buri Balla, ndax orange la laal, dafa def jongo ma belli. Jëlal ci suuf, yéeg ci kaw.
Lu jëloo ma man du ma soxla.